Gan Ousmane Diouf, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi gërëm ci nango wuyusi bi, di gërëm Alaaji Ndiogou Diène. Ñu fàttali ni ci dialogue politique bi, buñ ko mën a tuddee noonu, mooy waxtaan wi ñi seq langue politique gi doon amal, rawatina ci waxtaane élection yi di ñëw ak ya ca topp nees koy amale ci réew mi ak coppite yi ci war am. Yow yaa ca teewal ñi ñuy woowee non aligné. Buñ leen déggee, mooy ñi nga xam ne amuñu benn mandargay politique ni ñu koy faral di gisee, wala bokk daal faru leen fenn ci pàcc gi ñu pàcc pàccee langue politique gi. Kon yow yaay vice wala boog président par intérim bu Alliance des patriotes pour la justice et la solidarité, APJS. Kon bokkoon ci dialogue boobule. Démb conseil des ministres daal nay dogal ni dañuy changer code électoral bi, sukkandiku ci yéen la ngeen déggoo woon ci seen dialogue politique boobule. Coppite yi, est-ce que mën nga ci dellusiwaat bala noo sori yi war a am ci code électoral bi?
Waaw, sëñ bi Fall, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu El Hadj Ndiogou Diène, di leen sant ci dalal bi, mais di nuyu également auditeur u RFM fépp fuñ munti nekk fii ci Sénégal ak ci àdduna. Il faut dire tout simplement que mbir mi daanaka def nañ lu tolloog 2 at sënkëm yoo xam ne ñu ngi woon ci biir waxtaan yi, doon ko jeexal nag keroog altine bi wéy ba ci àjjuma bi. Am yoo xam ne tënk nañ ko, daal di ko lëkkale ak li nga xam ne moom mooy li ñu sasoon ay way xereñ yoo xam ne ñun ñoo leen tànnoon ci kaw ñu ñëw daal di ñu gunge ci jàngat ak càmbar li nga xam ne moom moo fi jot a xew diggante 2016 ba 2019 bi. Biñ noppee nag, toog nañ ci mbir yooyu. Am nag yenn yoo xam ne moom la ñuy woowee ay recommandation. Recommandation yi am na 32 yoo xam ne auditeurs yi ñoom ñoo ñu ko jox, am 105 yoo xam ne évaluateurs yi ñoom ñoo ko andi. Waaw, ci kaw loolu nag, mën nañ ne daal am na lu tolloog 50 recommandation yoo xam ne biñ leen jàngatee ci gannaaw noseel boo xam ne waa administration gunge nañ ñu ci, 50 yooyu moom moo doonoon yi nga xam ne dafa impacté code électoral bi. Am ci nag yenn yoo xam ne wax dëgg Yàlla ci ak jàmp waroon nañ cee waxtaan, te moom mooy question wu élection bi nga xam ne moom lañ oowee candidature majoritaire bi, te ñu bëgg léegi mu nekk ab suffrage direct. Loolu waxtaan nañ ci aussi bien ci départemental bi que communal bi. Waxtaan nañ également ci li nga xam ne moom mooy caution bi. Waxtaan nañ ci parrainage bi. Waxtaan également ci yenn yoo xam ne mu ngi ci code électoral bi.
Parrainage moom du am.
Waaw, yooyu tudd nañ ko fa, waxtaane nañ ko.
Juboo ngeen ci yéen ñëpp?
Juboo nañ ci.
Caution bi ñaata lay doon ci liste bu ne?
Caution bi li ñu jubóowuñ ci, ndax li ëpp ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi teewoon, 10 millions lañ wax, waaye majorité bi ñoom 20 millions lañ proposé par type d'élection. Kon départemental bi 20 millions lañ wax, communal yi 20 millions lañ wax, waaye liñ ci gàll Muy 40.
Muy 40.
Liñ ci gàll rek moom mooy loolu également moo tax ñu ne am nañ ab consensus boo xam ne partiel la. Dañ ne 40 millions yooyu ñoom dañ ne maxima la. Waaw, mais buñ ca waree dem, ministre de l'Intérieur moom mooy woo mbootaayu politique yi, ñu toog, ñu waxtaan, ñu daal di déterminer li nga xam ne mooy caution bi. Par contre, non aligné yi, li ñu bëggoon moom mooy ñu dugal ko ci code électoral bi, su ko defee mu mun ko verrouiller pendant un certain temps pour éviter li ñuy wax la hausse, hein, de cette caution possible, parce que 10 millions lañ doon wax bu njëkk. Léegi ñu ñëw bëgg type d'élection bu nekk ñu yóbbu ko 20 millions, buy 40 millions. Soo ko xoolee, pratiquement 40 millions yooyu ëpp na sax li nga xam ne moom mooy caution présidentielle bi, parce que caution présidentielle bi 30 millions la, caution législative bi 20 millions la.
Mais foofu moom, c'est le consensus parfait, juboo nañ ci. Liñ juboowul woon daal moom mooy caution yi ci local yi. Loolu tax na ba ñu jël yenn daal di ne ci gaawantu baral ak bind dañ koy yóbbu ci président de la République, parce que li ñu ragaloon moom mooy yooyu question toog daal di bloquer li nga xam ne mooy suñuy travaux. Ñu ne woon léegi.
Léegi est-ce que président am na sañ-sañu tranché débat boobu jëm ci wàllu caution bi, déterminer ñaata lay doon, 10 million wala 20 million?
Waaw, du woon sax pour mu trancher, ndax am na lenn loo xam ne ba mu dam tàmbalee li nga xam ne moom mooy dialogue bi, daf ne woon juboo na ci ak ñi mu woowoon yépp ñu wuy si ko. Daf ne woon lépp loo xam ne juboo ngeen ci, duma ci laal dara, danaa ko jëmmale ni nga xam ne noonu ngeen ko laaje. Waaye lu ngeen juboowul nag, bu boobaa ngeen delloo ma ko. Su ngeen ma ko dellooyee, ma xool naka laa ciy doxale. Lañ doon éviter nag moom mooy li wolof naan am te bu ko sa loxo laal, mooy règle bi waroon a doon consensus. Buñ demoon ci ay débat, consensus yooyu ñu di leen désarticuler pour di retrouver wu ci li nga xam ne moom mooy ay désaccord. Kon règle bi day doon désaccord et consensus bi doon exception. Bu boobaa nag dañuy mujj lim may woon ñu jox ko lépp mu taxaw daal di ci àtte. Yooyu moom moo waraloon effectivement ñu procéder noonu.
Léegi code électoral bi, coppite yi ñu ci war a am lépp lépp war na yemb fii ak 23 fan ci weeru juillet, ndax day nekk 6 weer gan laata élection locale yi. CEDEAO wax ne ay coppite yu rëy warul am ci code électoral balaa boobu. Léegi ci wàllu woowu, ndax yaakaar nga ne lépp lépp dina yemb, juboo am ba ñëpp d'accord ci règle de jeu yi balaa boobu fii ak fan?
Waaw, am naa ci yaakaar nag, parce que loolu ñuy tudd noonu, Sénégal dafa bokk ci ay mbootaay fii ci tundu Afrique wi ñu naan wusowu jant, mais dafa bokk ci àdduna bi itam. Ba tax da ay tër yépp yu mu war a jël itam war na ko méngale ak mu dëppoo, bañ a waroo ak yi nga xam ne moom mooy tëralin yooyu. Donc protocole additionnel boobu nga xam ne mooy bu CEDEAO, effectivement moom moo commandé li nga xam ne moom mooy urgence boobu. Et comme pratiquement majorité bi majorité président la, ndax am na ay député yu bëri sax yoo xam ne dañ lay wax ne la ñoom bu mbir mi ñëwee duñ ci xool dara, sa gëm ci président de la République la jóge. Donc am nañ yaakaar ne bu ñu ko dugalee, majorité boobu noonu dina actionné wu. Su ko defee diligence bi ci war, muy baral bi, dina tax ba ñu mën daal di dëppoo ak li nga xam ne moom mooy digg yooyu nga xam ne mooy digg 6 weer yi.
Ci li ngeen xam ni déggoowu leen ci, te moom njiitu réew mi xëy na moo cay yëkkati ay dogal teg ko ca, njortu leen mu jël ay dogal yu ko arrangé parti mag mbootaayu parti bi koy jàppaleem?
Waaw, xam nga politique moom am na lenn loo xam ne citoyens yi dinañ ko ciy bëgg, mu doon loo xam ne lu taaru la, lu tegu yoon la, lu maandu la. Waaye am na ci jataay boo xam ne mës naa koo wax, dama ne politique ci ni muy demee ci Sénégal ak politicien ni muy doxalee léegi ci biir Sénégal, dafa mel ni lëg bu nekk ci àll nga bëgg koo tere ne ko bul gestu. Digganteem ak calculu intérêt am ci yi muy teg pour nga mën ko cee téye dëgg dana jafe. Ndax tey boo xoolee par exemple lu mel ni élection bi ñu woowee élection au scrutin direct des têtes de liste majoritaires, dem nañ ci benn waxtaan woo xam ne juboo wuñ ci. Ndax biñ ñëwee dañ ne waa majorité bi, candidature tête de liste majoritaire nit mën na koo nekk ci commune bi, nekk ko ci département bi. Yeneen déet, loolu bu ngeen ko defee, nit ki gañe ñaar yépp bu wëlbatikoo, bu bàyyee benn bi, beneen bi yéen a ngi koy delloo ci fi nga xam ne moom mooy scrutin indirect bi, te moom mooy andiwaat la woon démb. La woon démb nag, li tax tey ñu jóg daal di ne ab scrutin direct la woon démb, dafa am luñ ci gis loo xam ne dañ koo diingat, askan wi diingat ko, mooy jiital benn nit, askan wi gis ko, fonk ko, bëgg ko, fal liste. Buñ paree ay nit jaar ci suuf daal di doxale neneen noo xam ne ka askan wi ne woon yow la ba tax ñu fal liste boobu, ñu daal di ko nërmel, daal di jël keneen koo xam ne ci kaw ay doxu suuf la, ci kaw xaalis la bu ñu ko fale. Ñu ne leen donc On ne peut pas vouloir une chose et son contraire. Léegi bon, ñu ne ñu woon ñu nañu candidature double, dara terewu ko, du ab cumul de fonction, mais cumul de mandat la. Mais cumul de mandat boobu, même bu fekkee bëgg nañ ko théoriser, am na loo xam ne daf koy yàqe esprit bi nga xam ne mooy esprit consensus bi ñu waxante woon. Te wax dëgg Yàlla, consensus boobu biñ ci génnee, population yépp ñoom ñoo ko rafetlu, daal ne ah, ay la yéwén, léegi kiñ bëgg a fal dinañ ko mën a fal à travers tête de liste majoritaire.
Kon poñ boobu tamit jar na lu ñuy xoolaat la, kon wàllum tête de liste yi ak double candidature yi départemental ak municipal.
Waaw.
Jubóo léegi mu désaccord côté boobu am na.
Double candidature bi moom, wax dëgg Yàlla, du déggoowuñ ci. Bëgg a nekk candidat communal ba pare nekk tête de liste départementale, loolu wax dëgg Yàlla, ñun niñ ko gisee moom mooy philosophie de départ bi taxoon ñu andi li nga xam ne moom mooy scrutin boobu ñu woowee l'élection de la tête de liste majoritaire. Dafa am lu mu
Kon ci Assemblée nationale ngeen yaakaar, ndax conseil des ministres moom noppi na projet de loi am, projet de modification code électoral bi, dañ koy yóbbu assemblée, noonu la?
Waaw.
Te foofu ngeen yaakaar lii matul ñu mottali ko fa.
Ah, foofu moom moo ñu dese.
Ah, foofu de Macky Sall la fa ëppalee député, am ngeen ci yaakaar dëggam?
Waaw, moo fa ëppalee député, waaye am nañ yaakaar ne réew mi ni mu tëddee fi mu toll nii ak jàngat yi nga xam ne war nañ koo def ci aspiration yi nga xam ne moom mooy aspiration citoyenne yi, am nañ yaakaar ne dina leen bàyyi loo xel ci wax dëgg Yàlla ñu xoolaat ab doxalin boo xam ne.
Foog nga comme député Macky Sall yii.
Waaw, xam nga nit moom ak lu munti xew, am na lenn loo xam ne wax dëgg Yàlla buy dox di doxati di doxati, di nga am ay mbokk, di nga am ay nawle, di nga am ay dëkkandoo yoo xam ne danañ déeyanteeg yow ci yenn yi. Te élection locale du ab élection nationale. Ay nit la yoo xam ne say jegeñaale lañ, ay nit la yoo xam ne ñii ay ndey lañ, ñii ay baay lañ. Am na yenn yoo xam ne wax dëgg Yàlla mën nañ koo déeyanteeg yow, laayante ko biir ak yow, ba tax loolu am loo xam ne dina ko jur lu yëngatu ci sa xol. Yaakaar boobu lañ am, waaye damay delluwaat ci li ma waxoon rek. Wax dëgg Yàlla, ñaan nañ Yàlla, bëgg nañ doxalinu politique am neneen nu mu taxawewaatee daal di représenté wu ci biir Sénégal. Waaye politicien en tout cas bëri nañ ay feem. Waaw, dama ko
Justement, ba projet de loi bi adopté nañ ko, ba du dem assemblée, gars yi taxawati naan non, jubóowuñu woon, lii du woon lii la ñu waxoon nag, coow amati encore diggante ñi nga xam te ne ñoo ko seq, ndax chaque fois noonu lay demee, projet de loi day dem rek ñu naan waxuñu woon lii, lii la ñu waxoon, jubóowuñu woon ci lii, lii amoon. Est-ce que ragaloo problème boobu ñëwaat?
Waaw, mën na nekk, waaye man damay convoqué waat toujours rek état bi nga xam ne fi la réew mi toll. Réew mi daa toll fenn foo xam ne kenn objectivement amul droit daal di ne man yëguma ne am na lu ma waraat ci li nga xam ne moom mooy sama taxawaay, ndax am na yu fi jaar yoo xam ne mu ngi nii bees tàq ci suñuy xel, bees tàq ci suñuy xalaat, bees tàq ci di fàttalikuwaat ci suñu kanam. Yooyu nag effectivement war na yóbbuwaat nit ñi.
Looy wax yëngu-yëngu yi fi amoon.
Waaw, yëngu-yëngu yi fi amoon.
ay bakkan Rot ci.
Waaw, yooyu yëpp war na yóbbuwaat nit ñi ci liy tubaab di wooye savoir raison garder. C'est pas pour rien qu'on a fait appel à des gens, à la classe politique, à la société civile, coutumiers yi, religieux yi, yëpp dajale leen ca palais présidentiel doon wax li nga xam ne moom mooy ab dialogue national. Est-ce que la taxoon ñu génnoon ci élection yooyu?
Waaye nag yéen ñëpp nag, muy ñi nekk ci nguur gi ak ñi ci nekkul, dialogue national moom intéressé wu leen, ndax li gën a avancé ci dialogue bi mooy wàllu politique, nu ñuy defee élection, nu may bokkeek nu may gagné. Waaye li taxoon jóg dialogue national bi dëgg, boo boolee lépp jëmoon ci luy jëmal askan wi kanam ci seenu dundin, da ngeen koo teg fële ne ci politique bi rek.
Waaw, loolu moom lu may nangu la, waaye pour le regretter aussi, parce que nag wax dëgg Yàlla toll na benn jamono joo xam ne doon nañ dégg ay nit di wax naan dialogue national bi ay naxee mbaay la, amul dara lu muy tekki.
Waaye ñun ña nekkoon ca comité de pilotage ba ak commission yi nga xam ne moom lañ tegoon, wax dëgg Yàlla, ñu ngi doon dérouler ab liggéey boo xam ne bu am solo la. Man maa ngi woon ci commission décentralisation et territorialisation des politiques publiques, mais du point de vue de la conception ak yi nga xam ne moom lañ doon apporter comme ay idées fortes, novatrices, c'était très structurant et c'est malheureux que ñu jékki-jékki rek daal di ko.
Foraas daal di xëddeen, yeggul.
Waaw.
Sottiwul.
Sottiwul.
Waaw.
Lu métti la, lu naqari la, parce que wax dëgg Yàlla.
Responsable bi yéen ñëpp a di wala?
Waaw, am nañ ci responsabilité, ñun ñëpp. Responsabilité boobu aussi, il faut que ku nekk daal di ko natt par rapport ak sa taxawaay, par rapport ak sa dayo.
Day dëggal la gis-gis bi askan wi am ci politiciens yi: seen intérêt rek, nu may politiquer, nu may gagner élection, nu may bokk ci élection. Waaye buñ dee waxtaanee lu soxal dundu askan wi daal, ngeen jël teg ko fële. Loolu itam daal yi doy na waar.
Waaw, bëri na ci nag, bëri na ci. Pour dire très sincèrement, la question yi nga xam ne moom mooy question politique daal yitteel na mbootaayu politique yi, alors que citoyens yi ñu ngi ci yeneen i taxawaay, ñu ngi ci yeneen i paramètres yoo xam ne ñoom foofu lañ soxla gis ñi nga xam ne ñoom ñooy politique yi.
Léegi lu soxal wàllum parrainage, xam nañ ne CEDEAO bu yàggul sàkku na ci nguurug Sénégal ñu daal di koy dindi, may sax ab 7 6 weer nguur gi, ndax gis nañ coow li mu indi woon atum 2010 présidentielle bi. Léegi yéen, ci wàllum présidentielle bi ak recommandation CEDEAO boobu, lu ngeen ci tënk ci waxtaan yi?
Waaw, ci parrainage yi, li ñu wax rek moom mooy nañu ko joyantiwaat, ndax ci anam wi nga xam ne moom la amee, wax dëgg Yàlla, auditeurs yi, évaluateurs yi, ñëpp wax nañ ci, mais classe politique bi wax na ci li nga xam ne moom mooy parrainage yi, niñ ko tërale woon ak vérification bi, muy saytu bi ñu koy saytu par support électronique. Yooyu yëpp dañ ne jaarul yoon ba mën tax li nga xam ne moom lañ soxla ci transparence, li ñu soxla ci wàllu équité, ñu mën koo am. Ba tax na buñ ciy dellu, nañ delluwaat ak ay liste yoo xam ne dañuy am vérification de signature à partir de li nga xam ne moom mooy liste yi. Yooyu waxtaan nañ ci pour ne nañu ko defaraat, waaye ci consensus bi décidé wuñ ne nañ dàq li nga xam ne moom mooy parrainage ci présidentielle nii ci législative, waaye ci local rek la ñu wax ne parrainage bu mu ci am, ndax dafay doon loo xam ne day jafe lool nga mën koo saytu, peeg ko ba def ko ci ay dig, muy ay délais yoo xam ne ay délais yu conséquent la.
Fichier électoral bi tam, ci tënk, ndax waxtu wi jeex na, ci tënk, bokk nga itam ci suivi bi ci dialogue boobu ci wàllu fichier électoral bi, fa ñu bind ñi war a wote. Indi woon nañ fi ay nit yu jóge bitim réew, ñu càmbar ko ba xam baax na am déet. Ñooñu nee na baax na, waaye teyum xelu opposition bi ba léegi dañut. Luy seen position, yéen non aligné yi, ci fichier électoral beeg càmbar gi ñu ko doon càmbar, audit bi ñu ko doon def?
Waaw, non aligné yi, il faut dire que conclusion yi nga xam ne moom la auditeurs yi wax, ñun dañ jubóog conclusion yooyu, parce que non aligné yi dañ doon ñoo xam ne 2016, 2018 ba 2019 bi, processus bi yëpp dañ cee participer, te en 2018, avant li nga xam ne moom mooy élection présidentielle bi.
Ci tënk daal.
Waaw.
Fichier bi, ci seen gis-gis, baax na.
Waaw.
Jërëjëf.
Defoon nañ audit.
Jërëjëf Ousmane Diouf, jërëjëf Ndiogou.